Salut la famille, c'est Sidi Diop, artiste chanteur sénégalais. Ah, tey nag maa ngi am contentement bu mag a mag a mag di voyager ànd ak dugg ci bisu Salam Transport. Ah, maa ngi am contentement bu mag a mag a mag di wax nag Sénégal. Xam nga, dugg naa ci bis bu nekk, mais bis moom bii moom beneen level la, bii moom beneen affaire la. Donc Salam nag daa wuyoo turam. Ku ci dugg, yàlla na Yàlla dogal nga dem ak jàmm, ñibbi si ak jàmm. Ah, Salam daal wuyoo na turam, yàlla na ñëpp am jàmm ak salaam. Kontaan naa ci Salam Transport. Merci à vous.